Di bëggee ñëpp, di jox ku ci ne te di leen ca nuyu, di am mbég rek ci barkeelu ay kàddu, doon kàddu yi ama am solo, ndax mbir mi moom lenn rek la, mooy li ñu yëgal te muy dëgg. Ndax nañ bàyyi xel ba Njàmme di wax ne bu ma àddina yëpp nanguloon ma soppi ko muy lem. Kon mu mel ni tey képp koo xam ne àkki nga ko tey war nga yëg loola. Te boo seetloo fii ñu toll tey ci jamono, aarif yi kuréel yi bari, waaye dem nañ ba jamono mel na ni dañuy xëccoo, dañuy xiiroo, dañuy ŋaayoo, ku ne naan maa yor dëgg. Waaye mel na ni kon la taxoon ñi àkki ñun daf ñoo réer, ndax ñun ñëpp ci kenn lañ jokk te ci kenn it lañ ko jële. Kon nañ bàyyiwaat xel lan moo ñu ca tax a jóg. Ndax gis nga dëgg dëgg la te du soppeeku mukk ci àddina. Su ko defee nag, buñ bëggee lépp méngoo, dafay njëkkee ku ci nekk ci sa bopp rek. Moo tax gis nga li am tey jamono, mu mel ni bokkuñ ndey bokkuñ bàyyi, mel ni lañ am tey ku ci ne bokkuñ fañ ko jële. Damay wax ne dara warul ko lu dul ñàkk yëg. Dañ desee yëg Yàlla, dañ desee àgg ci Yàlla it nag. Ndax bu dee yëg nañ ba àgg, wax dëgg nay xam ne leen na fi ne. Su boobaa xëccoo du am, xiiroo du am, ŋaayoo du am, te wane sa bopp it du am. Su ko defee nag loolu mat na ba xel. Moo tax tey cheikh yi bari nañ, njëriñ nga ca waroon ak li taxoon ñi di ko def sa amut. Ndax fi mu ne dafa mel ni ay nit yiñ defali béjjën ñiy mbëkkante, te loolu duwutoon cër ba. La taxoon ñi defal leen ko du lenn lu dul xàll yoon wi, yaatal ko te leeral ko it nag. Waaye fi mu ne dem nañ ba loolu amut. Ku ci ne ngi dugg ci kër moromam, di toog di jëw moromam, di wax ci moromam, naan yorul dëgg, maa ko gën a mat, maa dàq lii, maa def lii. Kon àddina ñoom kañ lañuy nangu? Bu dee dañ ne ñoo yor dëgg, ñun Yàlla Yàlla yi ñoo wax dëgg, ñoo yor secret laa ilaaha illallah, te ku ñu fekk ñun suñ biir ñiy xiiroo di ŋaayoo du sotti. Ndax tawhid lañ wax, te tawhid buñ ko waxee kenn nekkatu fa, lenn rekk fa ne. Lenn loo ku ko yëg foo ne jàkk loo rek ngay gis. Te dama naan noflaay googu lañu Njàmme defal, ndax lem gi li ngay yëg sa bopp la di ko dund, waaye xol bu rax leneen lu mooy Yàlla rek lem nga du dund. Su ko defee nag dinaay wax ne lu ci ëpp tey la tax mu mel nii, jaam ñi bëggee ko nii du leen bëgg àddina rek, bëgg daraja, bëgg nguur, bëgg ne mën a. Te nañuy faral dégg ne gis nga kim doon du ne mukk mën a, déedéet, dañ ko naan yow a sa muy bañ. Kon mu doon lu mat a ba xel, xam ne wuy si gii Njàmme wooteem gi dara sababu ko lu dul defar. Ñëwtoon jamono lu dul texe mbindéef yi, ñëwtoon jamono lu dul dindi lëndëm gi fi ne, waaye tàbbal fi ab leer it nag. Kon nañ bàyyi xel lool. Su ko defee liñ àndee te muy dëgg, nañ ko waxtaane, nañ ko joxañ te dund ko it na, ndax loolay dëgg. Cheikh Moussa loolu la wax, bu ma àddina yëpp nanguloon ma soppi ko muy lem. Buñ bëggee àddina doon lem, ñun ñu ko war a def lem ñooy doon lem ba noppi. Te may wax ne fi mu ne doonaguñ lem, ndax foo dem ñu ngi xëccoo, ñu ngi xiiroo, ñu ngi ŋaayoo, te du dëgg it nag. Lenn lañ ñu jox mooy kalimatul xàq, benn dërëm la, secret la, te ñëpp yëg nañ ko. Kon na mbiri leer te tege ci dëgg, na xam-xam bi tege ci yoon, xam ne sabab bi du lenn, jaamu Yàlla gu mat sëkk la ci biir ak ci biti la, njub gu mat sëkk la ci biir ak ci biti rek, loolu lay sabab ga.
Di leen jaajëfal, am ngeen jaaraam.